Benn histoire la woon bu amoon ci dëkk bu soori ci Afrique, muy génn góor ak doomam. Mu daldi woo doom ji: "Doom, dama bëggoon tey jii nga génn, daldi dem, daldi xam àdduna." Doom bi: "Ah baay, waaye nee nañ dëggal ak kilifa, waaw de la sant, man nag sañu ma bañ." "Jërëjëf doom, leen de dinaa la ko xamal. Bés boo demee ba ci ab yoon, koo gis def ko ni sa bopp, koo tooñ jéggalu ko, ku la tooñit jéggal ko, nga fas yéene am ngor, am jom, am fulla, wala daray fëkk yóbbaale. Jërëjëf baay, ñaanal ma, maa ngi dem." Léegi nag mu daal di jël fasam ne moo ngi jàngi àdduna. Ba mu demee ba tolloog ak wenn tool, daal di soxla boppam, mu daal di wàcc dem ngir soxla boppam, daal di fàttee takk fas wi. Fas wi daal di doxantu. Bu mu doxantoo nag, ñëw ba ci tool wi, daal di cay cof rek, mu gis ko rek yuuxu: "Ay man, fu ma jëm? Ay man, tey jii lii fu ma koy waxee? Fas wi lekk na ci toolu jàmbur wii, te nag bàyyi nag bëggutoon lii. Ah, te tooñ baaxut. Man de yoon wii duma ko dem mukk te duma jéggalu borom tool bi." Mu daal di jëlaat fas wi, daal di dem. Fu mu demee noonu nag di wër borom tool bi, daal di gis ñaari jongoma, daal di leen di laaj: "Asalaamaaleykum, man de borom tool wa nekk fële de laa doon laaj." Après soxna yi daal di koy tegtal, wax ko borom tool bi fu mu nekk. Mu daal di tourné fasam jëm ci këru borom tool bi. Mu wër ba agsi ci borom tool bi, daal di nuyoo ne: "Asalaamaaleykum." Borom tool ne: "Waaleykum salaam." Mu ne ko: "Man de dama doon laaj kan moom moom tool bee nekk ci yoon wi." "Tool woowu de ne ci yoon wi de, man damay boroom. Lu xewoon, mbaa jàmm?" Mu ne ko: "Jàmm la rek. Man daal dama doon dem ba agsi foofu, daal di soxla sama bopp. Gannaaw Yàlla nag, ba ma wàccee nag, ndeke ma yàqamti, ma bàyyi fas wi. Fas wi daal di doxantu nag ci tool bi, daal di ciy cof. Cof woowu nag mu ci cof moo ma métti ba ma ne naa wër kii boroom, ma baalu ko, ndax bàyyi noonu na ma bul tooñ, wala it ko la tooñ nga jéggal ko, koo tooñi na nga ko jéggalu, te àq la, te bëgguma dem yóbbaale ab àq. Moo tax ma ne naa ñëw ci yow jéggalu." "Ah, def nga lu rafet de. Man de mënees naa laa jéggal, waaye nag pour ma jéggal la, daam yoo xam ne dinaa la ko teg ay sart. Boo ko nangoo ma jéggal la, boo ko nangu du ma la jéggal, nga yóbbaale àq bi." "Baay, sart bi ak nu mënti toll, soo ma ko waxee dinaa ko def." "Ah, kon nag de, bismillah. Bi ci njëkk, dama yor sama doom ju jigéen, doon ko wutal boroom kër, waaye nag moom de daa bari ay tolof tolof yu ci am yu baree bare." "Baay, yooyu tolof tolof moom, yan façon tolof tolof la?" "Xeetu tolof tolof yi ci am moo di bi ci njëkk, dafa gumba fatuus, du gis dara. Ñaareel wa, dafa lafañ, du mënul dox, mënul def dara. Ñetteel wa, dafa muuma, maanaam daa luu, du wax dara, loo ko liyaarul xamu ko." "Ah, góor gi de, li ma wax moom doy na waar de, waaye nag ndege maa tooñ rek, Naa nangu, loolu du dara. Waa baay, léegi nangu naa ak yow ci sa sart yooyu. Ah, nangu nga? Waa baay, nangu naa. Ndaw si moom ndax mën naa kaa gis? Ah kay, mën nga kaa gis. Xaaral ma woo ko. Aram, Aram, Aram daa di ñëw. Waa góor gi, waa déet, yow góor gi, est-ce que juumuloo? Ah, lan moo tax nga ne dama juum? Waa yow góor gi, yow nga ne ki may may dafa lafañ, dafa gumba, du gis, kii jekk ba dee taaru macha Allah. Dangaa juum de góor gi. Ah, moo ne de ki ma lay wax de kenn dong la fi, te kii nii la muy Aram, amaatut keneen ci kër gi ku dul moom.
Waaw bay, wax nga dëgg de, man dama lafañ ndax sama tànk yi foo ma dem lawul rekk duma fa dem. Dama gumba ndax sama bët yi foo ma xool lawul rekk duma fa xool. Sama gémmiñ gi tamit dama lu ndax loo ma wax lawul rekk waxuma ko. Dama tëx, loo ma dégloowul rekk duma ko dégg. Baay, man la Aram, kenn ci baayam, fas yéene laa séer rekk ndax yow li nga ji sama baay du ma ci defarul rekk duma ko yàq, ndax ngor ngor moo koy fay.
Yoon wi ma bàyyi doon jàppaloo, yoon wi man na. Waxi mag la nag, ay mag a koy dégg, waaye man miy gone dégg naa ko.